Jërëjëf mbokk yi, di amati mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, nu ñu koy defee ak yéen rek saa su ne, di dalal kilifa yi nga xamante ne da nga leen di bëgg a gis à travers Sénégal Buzz. Waaye tey ñu dalal kilifa goo xamante ni yaakaar naa ni sénégalais dootuñu ko laajte, ndax it taxawaay bu am solo bi nga xamante ne moom la am ci réew mi, di Cheikh Abdoulaye Cissé, borom garab yi yëngal réew mi. Nga xamante ne nag, ni ma koy faral di waxee, bi nga yegsee la ñu bëri daw làqatu, ndax garab gi nga xamante ne moom la indil askan wi ci baax ak mucc ayib bi nga xamante ne yow mi koy jëfandikoo moom nga ciy gis. Laataa ñuy gën a wëyal li nga xamante ne mooy suñuy kàddu, dañ lay bàyyi rek, Cheikh bi, nga nuyoog ñi nga xamante ni ñoo di mbokk internet yi, ñu daal di wëyal.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiya wa imaamil mursalin, seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbooleem umma islam bi yëpp, di nuyu suñuy clients yi fidèle si ñun si wàllu garab bi nga xam ne moom mooy taxaw temb, di leen dalal fii si suñu kër. Bisimilah.
Macha Allah, mi kàddu nuyoo yu am solo mu ñuy dalal fii nga xamante ni moo di këram, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moo di xam-xam baaxoo ci li nga xamante ni moo di aada ak cosaan, mu indil ko askan wi, fas yéene leen dimbali bu baax a baax a baax ci jafe-jafe yi nga xamante ni jamono ji moom la ñuy dund. Waaye garab bii nga xamante ni ñëw na muy taxaw temm, di secret boo xamante ni ñi ko jëfandikoo xam ne njëriñ li. Cheikh bi, pour commencer rek tey, njëriñu garab gii nga xamante ni tey indil nga ko sénégalais ci seen néegu sëy, parce que njëriñ li foog ñu wax ko sénégalais ñu xam ko, li nga xamante ni moo di dëgëral ak baaxal awra góor ci biir néegu sëyam mooy njëriñu garab gi. Lan nga ñu mën a wax ci garab gi?
Waaw, garab gi moo gisee ñu tuddee ko taxaw temm. Taxaw temm, yaakaar naa baatu olof la. Olof bu déggee taxaw temm rek, lan mooy, dina xam ne lii taxaw temm. Taxaw temm la, buñ ko waxee mooy taxaw temm bu jëm si lu jëm si wàllu maanaam awra góor. Garab gi dafay saafara góor gu néew kàttan. Garab gi dafay saafara góor gu nga xamante ne ni dafay gaaw a yegg ci soxnaam. Garab gi dafay yokk ndoxam góor. Garab gi dafay defar lu nga xamante ne moom mooy mën niwu góor. Nee naa si biir góor ñi am na ñoo xamante ne nii seen awra baax na, macha Allah, dina jug, waaye seen ndoxum mën niw moom moo am problème. Ndoxum mën niw bu am problème nag, buñ ko waxee mooy ñu nga xam ne seen ndoxum mën niw dafa ndoxe, wala mu mel ni maanaam couleur bi dafa mel ni couleur ndox, wala mu mel ni lu gel. Gel bu ko olof waxee mooy xaw a mel ni lu zone. Ndoxum mën niw nan la war a mel? Dafa war a weex tàll, dafa war a far ndipp, te bii génn si góor di dem si jigéen, dafa war di sànni.
Di sànni.
Waaw, di sànni, nga xamante ne dina yegg ndaw si fa nga xamante ne nii foofu lañ ko programmé pour mu yegg ko fa. Si loolu nag am na jafe-jafe góor ñoo xam ne am nañ ko. Am na ñoo xam ne seen awra dafay jékki-jékki ñuy sentir seen awra bi di dellu gannaaw. Garab bi dafay génneewaat awra bi. Waxuma day yokk awra, parce que yokk awra amul. Góor nu màggam toll rek noonu la awraam di toll. Garab bi dafay génnee góor gu nga xam ne am na jafe-jafe si awram, nga xam ne dafay gën a dellu gannaaw. Garab bi day génnee lu nga xamante ne moom mooy awra bi. Day yokk kàttanu góor si wàllu néegu sëy. Góor, nee naa leen bu fekkente ne mun na sëy lu toll si 5 minute jàpp 7 minute ba 10 minute, kooku dara jotu ko.
Kooku dara jotu ko.
Kooku dara jotu ko, baax le na. Garab bi bokkut ak garab yi nga xam dañ la koy jox naan da nga koy sëy, da ngay sëy 3 heures de temps, da ngay sëy 4 heures de temps. Loolu ban njëriñ la am? 3 heures de temps nga nekk ko si kaw jigéen, yow xanaa mala nga?
Wallaay.
Déedéet. Waaye nag si biir nit ñi am nañu Yàlla teg natt ba nga xamante ne nii lu mat 30 secondes sax mënuñ ko si kaw jigéen. Wala nga gis ne bu seen awra jugee bañ war a dem séq ak ndaw si, da ngay gis ne awra bi dafay daal di delluwaat.
Dëgg la.
Wala bu duggee ba si fu mu war a dugg si wàllu maanaam kanamu ko jigéen ki, nga gis ne nu mu dëgëree woon dootu ko dëgëree.
Dootu ko dëgëree.
Loolu yëpp xeetu feebar la. Te incha Allah rabbi garab bi daf koy saafara. Te dañ koy saafara incha Allah.
Te daf koy saafaral incha Allah. Dinaa ñëw après ci ni nga xamante ne noonu lañ ko war a jëree pour matal traitement bi. Waaye feebar yi nga xamante ni tey day faral di indi li nga xamante ni tey moo di néew kattan, tey ñu gën ko xàmmee ci ay ndoxum siti wala hémorroïde, yooyu yëpp garab bi day ànd ak moom ci li nga xamante ne mooy saafaral yooyu jàngoro mu fay fekk.
Boo gisee nit ñi échec si wàllu faj kàttan, parce que da ngay gis ku ñëw jox la garabu kàttan, te garabu kàttan bi mënul traiter sa siti, wala du la jox garabu siti. Te képp koo xamante ne am na jafe-jafe si wàllu kàttanu sëy, dina fekk ñaari feebar yi dina ko indi, lu mel ni siti wala hémorroïde. Képp ku yor siti di nga yor, képp ku yor hémorroïde am nga siti, parce que siti mooy jur hémorroïde. Siti moom mooy jur hémorroïde. Siti bu yàgg mooy dem ba nga xamante ne indi la lu ñuy wax jàngoroy kajoor. Jàngoroy kajoor nag, olof di ko wax piccam kajoor. Ay picc la yoo xam dafay sax si biiru doomu aadama bi. Léegoo léeg mu génn si gannaawam. Bu dee suñ mbokk jigéen ñi la, day génn seen kanam yi.
Seen kanam yi.
Ba day xatal seen kanam yi, léegoo léeg di leen indi jafe-jafe si wàllu am doom. Garab bi ñëpp mën nañ ko jël di ko naan, mii góor mii jigéen. Kenn rek moo ko mënul naan, mooy koo xamante ne dafa yor ëmb bu ndaw. Parce que lépp lu mu fekk sa biir bi, mën na ko dindi.
Da koy raxas.
Da koy raxas ba mu set wecc. Kon ko yor ëmb bu ndaw mënu ko jël.
Waaye ku dul kooku rek mun na ko jël. Incha Allah, képp koo xamante ne Yàlla may na la nga am si garab bi, Yàlla dina yokk sa kattan, sa néegu sëy. Sa jabar moom incha Allah dootu la mere. Si incha Allah.
Incha Allahu rabbi. Ba taxit ba tey rek damay taxaw ak moom ci jafe-jafe yi nga xamante ni day faral di dal góor ñi seen néegu sëy, waaye góor gi nga xamante ni day faral di fooye boppam, kooku nan la garab bi di def ak moom?
Waaw, loolu moom la ñuy wax, xaw ma nuñ koy waxee.
Masturbation.
Waaw, olof di ko wax mballu su ma Pour ñu dégg.
Mballu.
Loolu feebar la.
Feebar la.
Ñu bëri si ñoom xamuñ ne maanaam loxo du pour awra. Parce que dafa am ay microbe yoo xam dafay nekk si loxo jamono ji nekk ay tooke.
Tooke la.
Loolu boo koy foyee si sa maanaam si awra, mun na dem ba nga xamante ne mun na indil awra bi lu nga xamante ne ni moom mooy jafe-jafe.
Jafe-jafe.
Jafe-jafe yooyu nag bokk na si lu mel ni infection mu indil la ko. Bokk na si lu nga xamante ne ni dafay dem ba nga xamante awra bi nu mu waroon a dijjee, ñu baal ma suñu ma koy waaye comme dañuy jàngale, dafay daal di gën la, parce que loxo bi moo am microbe boo xam ne am na ñoo xam natt la si ñoom.
développement bi.
Léegoo léegi nit woo la ne la man dama koy def, maa ngi ko commencé def temps. Loolu beneen yoon la ñuy jaar pour dimbal, parce que am na ñoo xam saytaane moo leen koy defloo. Waaye képp koo xamante am nga jafe-jafe kàttanu sëy ak bu mu mëntal doon, lu dul bu nit judduwaale, boo ñëwee incha Allah rabbi dinañ ko saafara, te saafara bi du yàgg. Parce que kii boo si jëlee benn kaas rek si benn guddi di nga doyal.
Benn kaas rek.
Benn kaas rek di nga doyal.
Ci loolu laa bëgg a ñëw, mu nekk li nga xamante ni tey sénégalais yi ñuy bàyyi xel bu baax a baax a baax dinañ ci jëriñu. Waaye ci fàttali rek, ñu ngi dalal ki nga xamante ni moo di Cheikh Abdoulaye Cissé, borom garab bi yëngal réew mi. Ba tey rek, yéen ñi nga xamante ne yéen bëgg a jokkoo ak moom, numéro téléphone yaa ngi noonu ci suufu écran bi. Waaye Cheikh bi, garab bi traitement lay doon wala def gis la? Lan nga ci wax?
Garab gi lu si njëkk, def gis la.
Def gis la.
Maanaam def léegi gis léegi la. Garab gi def léegi la, gis léegi, amul sax demal ma ñëw.
Dëgg la.
Waaye tamit nag bu fekkee ne koo xam ne maanaam néew kàttan bi dafa yàgg si moom, xam day fekk feebar bi dafay chronique. Kooku mun na si jël ñaari butéel ba ñetti butéel pour mu mun ko régler saafaram carrément.
Carrément.
Waaw, pour mu dindi ko saafaram.
ñaari butéel, Ñetti butéel mooy traitement bi.
Mooy traitement normal pour nit jël ko, pour mu régler ko jafe-jafe si wàllu kàttanu sëy. Waaye kii dama wax ñaari butéel, waaye kii benn kaas ak boo ko jëlee doyal.
Déet waay.
Wallahi lazim.
Ah, kon garab gi doy na waar de. Man taxaw temm moom daal maa ngi koy soogee gis, toog kaa dégg.
Waaw, kii mooy gaynde gi.
Waaye aussi Sénégalais ñoo ko seedeel seen bopp, ndax réew mi boo fi yoree lu baax, ñi nga xamante ne ñoo koy jëfandikoo Ñooy seede résultat yi nga xamante ne moom la ñuy gis ci garab gi.
Ñooy wax.
Te jàpp naa ni résultat yu positif yi moo ëpp fu dégguñ ci daal koo xamante ne daa jël garab gi te xolam seddul.
Dagguma la, mooy maa ngi fi yor benn audio boo xamante ne benn waaye moo ma ko envoyé, nekk fu sori. Jabar ji nee na moom balaa muy kontaan, daa ñëw jàkkaarloo sëñ Ablaye ba teral ko. Parce que fu ma fekkoon jëkkëram ak fu ma ko yóbbu tey.
Moo tax ma ne néegu sëy yi naroon a yëngu yëpp dajalewaat nga leen taxaw ko ci garab yi nga xamante ni moo di taxaw temm, macha Allah. Ci tënkaat rek, yan kàddu nga ciy waxaat ñi nga xamante ni ñoo ko bëgg a jël, adresse bi ak fan lañ ko mën a amee?
Waaw, adresse benn la, Yoff la. Mooy numéro téléphone yi ñuy def si moo koy moom lañ koy joxe. Te képp koo xamante ne ni incha Allah rabbi Yàlla booleel na la si ñu ko war a am, si kàttanu Yàlla di nga ko am, moo xam muy bitim réew, moo xam muy biir réew. Yàlla dogal na ñu ngi liggéey ak ay GP yoo xam ne am nañ fidèle si ñoom, am nañ compte, ñu mel ni ñoom Amina, ñu mel ni ñoom Seex, ñu mel ni ñu ñoom nu mu tudd Joor. Ay GP la, GP la yoo xamante ne ni suñu garab ñoom dañ koy yóbbu bu baax. Bu dee da nga nekk si diwaanu Europe bi, fépp foo mënta nekk si Europe, chaque semaine am nañ GP boo xam dina dem benn yoon.
Benn yoon.
Bu dee si diwaanu États-Unis la, 15 jours yu ne am na kii dem. Waaye nag ñu ngi def suñu kéemtulaay kàttan ak suñu góorgóorlu ba fexe ba nga xamante ne nii chaque semaine nag dinañ am ñu ñu ko yóbbu, parce que bëgguñ kenn koo xamante ne nii yow maanaam fay nga ba pare sa garab di tardé.
Sa garab di tardé.
Déedéet, bëgguñ ko.
Dëgg la.
Am na si ñoo xamante ne dañuy yebal seen i njaboot ñu ñëw jël si. Ku ko mën a def tamit nga yebal sa njaboot mu ñëw, ñu jox ko ko wala ñu libéré ko, ñu def ko defal ko moto mu yóbbu ko, parce que ñoom noonu la ñuy liggéeyee. Chaque jour rek Yàlla dinañu dimbal ba nga xamante képp koo xamante ne nii woote nga si numéro yi pour sa garab, bu dee yaa ngi si biir réew mi, di nga si jot si jour bi. Bu dee yaa ngi si biti réew, moo xam mu nekk si biti Ndakaaru, lu mel ni nga nekk ay ci région yi, incha Allah olière bi fu mu mënta nekk dinañ la ko fa yóbbul nga jot si même waxtu bi. Bu dee da nga nekk bitim réew tamit, boo amee sa famille wala sa rakk boo fi yebal mu ñëw ñu jox ko. Bu dee am nga sa GP tamit, nga boo ñu joxee numéro GP bi ba xale yi enregistré ko ba xam fu GP bi nekk, si kàttanu Yàlla dina si jot. Bëgguñ daal kenn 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 yëfam di tardé. Bii daal mooy gaynde gi. Maa ngi wax képp ku fi ñëw yore woon garabu ngóora di ko jaay. Puusal te xam ne seen
Man kay dégg naa ñi nga xamante ne ñoo doon jaay garabu ngóor xaaj gi yëpp fu mu ne nii daw nañ moodu moodu, ndax gaynde gi da leen a puus fi mu nekk nii. Waaye aussi ñu ngi sant bu baax jigéen ñi nga xamante ne ñooy ñëw di ko util seen borom kër, ndax it am na loo xamante ne du góor kese moo ko war a uti jël boppam aussi. Loolu foog nga yëkkati ci ay kàddu.
Parce que jigéen ñi dañuy am problème. Góor ñi nañ ma baal. Da ngay gis góor goo xamante ne moom maanaam moom na aajom faju rek.
Aaju faju rek, waaw.
Na aajom faju, munuñ seen aajo dina faju te aajo yi ko jigéen ki du faju.
Du faju.
Xaw ma comprendre lu ngeen ñoom maanaam nañu yegg Seen bopp rek.
Comprendre naa seen bopp rek.
Même bu ñuy def 2 minutes sax daanu, ñoom pare nañ ci. Léegi nag si biir ñëw nag moo tax li ko fiy jënd si ay jigéen, ñoom ñooy ëpp. Waaw, te buñ ko joxee seen jëkkër yi tamit, ñoom tamit dinañ ko nangoo jël. Te jigéen ñi bu njëkk dañ leen am complexe pour utali seen jëkkër garab, wala seen jëkkër ñi am complexe pour seen jabar di leen utal garab. Lii amul feebar boo ko bëggoru sa wax. Amul kersa. Sa digganteeg sa soxna wala sa digganteeg sa borom kër, kersa mënu fa am.
Wallaay mënu faa am.
Déedéet, boo feebaree wala nga am jafe-jafe, bu la soxna si utalee garab, boo ñëwee naan ko. Waaw, boo ñëwee naan ko, boo xamee ne yow yaa feebaral sa bopp tamit, jëmal nga uti sa garab bopp, nga ñëw nga jël ko nga naan ko. Incha Allah nga def lu nga bëgg. Si soxna si moom tamit mu yëg boppam.
Mu yëg boppam.
Ñoom ñaar ñëpp ku nekk ñu bëggalante.
Moom daal mooy neexal kër yi daal. Ku ne dina kontaan daal, macha Allah. Xam naa ni kàddu yu am solo yi nga xamante ne yëkkati na ko, waaye ba tey rek yéen ñu bëgg a jokkoo ak moom, numéro téléphone yaa ngi noonu ci suufu écran bi. Xam naa ni dinañ ñëwaat, Cheikh bi, ak yow ci yeneen jotaay yoo xamante ne dinañ ci gën a indi leeral, waaye foog ma taxaw ak yow tuuti rek ci li nga xamante ni moo di benn question actualité, ñu waxtaan ci ak sénégalais yi ci Coupe du monde bi nga xamante ni ñu ngi ko doon waaj. Yaakaar yëpp daanaka mën naa ne tas si ñàkk a demu bi nga xamante ne mooy ñàkk a demu Sadio Mané. Naka nga ko gisee ak yan kàddu nga ciy wax sénégalais?
Waaw, jafe-jafe maanaam sénégalais ñu ngi koy dund, parce que dañoo jàpp, am nañ yaakaar ne Sadio Mané bu demul si équipe bi rek dina am maanaam manque bu rëy si équipe bi. Man nag CAN bi dama noonu du ma si wax. Coupe du monde dama noonu du ma si wax, parce que Sénégal musul dem si compétition yu mel te gisuñ ma si.
Dëgg la.
Waaye dip boobu léegi gis nañu waxuma si, defuma si dara, nit ñi laaj nañ ma. Waaye yéen moom la kenn xamul nu ñu leen def moo tax. Gis nañ ne Sadio Mané demul. Wax dëgg Yàlla manque la. Waaye Yàlla mu nga xamante ne ni am na remplaçant. Yàlla ñu ko Yàlla remplacer.
Amiin.
Si zahir ak si baatin.
Amiin.
Lépp lu nga xamante ne Sénégal mbébét na ko pour uti ko, Yàlla ñu ko Yàlla may.
Amiin.
Bu dee mooy lu gën si ñun. Waaw, parce que nit ki tamit booy ñaan da ngay ñaan lu gën si yow. Foofu daal laa si am, parce que Coupe du monde bi daal dafa xaw a jamono yi ñu nekk dafa xaw a jaxasoo trop. Te Sénégalais yi dañoo xaw a naqaree wax Te boo waatee wala ñu déglu la te duñ la dégloo xel.
Naqaree waxal.
Moo tax daal li may wax daal mooy kenn ku nekk la nga xam ne mooy moom mooy sa, boo ko ñaanee Sénégal am ndam, ñaan ko. Ñun ñëpp ñu bokk ndey bokk baay uti. Yàlla may ñu la nga xamante ne ni moom lañ méngoo. Waaw, bu dee nag jël coupe lañu méngoo, Yàlla ñu ko Yàlla may. Bi jaay Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Bëgg nañ ko nag parce que jot na pour équipe africain jël coupe du monde. Waaw.
Jot na.
Waaw, bu dee nag su ñun la jot na. Bu dee su ñun équipe africain nan la kaa jël, Yàlla mu nekk ñun.
Amiin.
Yàlla ku nekk lu nga bëgg ngay Yàlla nañ ko ñaan.
Ah waaw. Sama bopp ma la gënal lu
Comme mosu ñoo jël coupe d'Afrique te jël nañ ko. Yàlla ñu Yàlla may ñu jël coupe du monde. Bu rek ne dama waxtaan sama benn xarit. Dama yoroon benn équipe nawetaan bii football fii Parcelle. Ñu dem football, Yàlla def ñu am xëccoo, jaxasoo, xeex am fa. Ñu aj équipe bi. Mu ñëw mu xam ak ma ne ko waa. Comme dañoo ajoon nawetaan, Sénégal jël coupe d'Afrique.
Coupe d'Afrique, waaw.
Bu ñu ajaatee nawetaan ñu jël coupe du monde rek.
Wallaay dem comme que doo neexoon na moom, nañ ko baaxantal rek.
Waaw.
Macha Allah.
Yàlla baax na, Yàlla def jàmm.
Am solo yoo xamante ne xëy na du ñàkk aussi ñu waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moo di actualité. Doon jongante boo xamante ne képp kuy sénégalais rek yaa ngi ñaan ñi nga xamante ne aussi muy équipe bii di Sénégal, suñu borom may ko ndam li. Waaye beneen actualité, Cheikh, bi may tëjee ak yow rek, mu doon loo xamante ne boobu ba léegi sénégalais ñu ngi ci wax. Sa benn naataango génnoon yëkkati ay kàddu ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum sëy, ay préservatif, dem ba ne mbir yooyu war nañ koo mën a jël di ko maye ci jàkka yi ngir sensibiliser nit ñi. Kàddu yooyu bi nga ko déggee, naka la la def ak lan nga ci wax sénégalais?
Waaw, am njàqare. Xam nga ñun, comme dañoo nekk ay nitu média, mën nañ ko waxee noonu. Lépp lu xew rek, même buñ ko seetaan, da ngay gis nit moo koy dagg, envoyé ñu ko.
Dëgg la.
Ba ma ko déggee dama am njàqare tuuti. Bu dee nu ma ko déggee noonu la ko Waa ji waxee noonu la ko waxee.
Ni mu ko waxee, waaw. Moo ko waxee noonu.
Effectivement Mun naa ne njuumte la.
Njuumte la.
Njuumte bu mag la. Parce que wa anna masajida lillahi fala tad'u ma'a llahi ahada, alxuraan la. Boo demee sourate jinni da nga ko fekk. Yàlla nee na jàkka duñ fa woo lu dul lu nga xamante ne ni moom mooy Yàlla. Lan mooy mbiru Yàlla yi ne mooy waxtaanee fa Yàlla, waxtaanee fa sariyaatu, waar nit ñi. Nga xam ne képp ku fa jógee, lépp su loo nekkoon si lu bon nga bàyyi ko, lépp loo nekkoon si lu baax nga gën ko yokk.
Dëgg la.
Àjjuma loolu lay jëriñ, xutba tamit loolu lay jëriñ, même bu dul àjjuma sax xutba loolu lay jëriñ. Waaye nag ñëpp toog si jumaa ji di xaar imaam bi ne leen xaala laaw xaala rasul ak alxuraan nu mu neexee. Nit jógee fa war a soppeek nga ñëw di ko séddale ay protect moom, loolu moom wax dëgg Yàlla kenn mënu kaa natt si sariyaatu ba jàpp ko. Déedéet.
Jëmm ji yëkkati kàddu yooyu tey, bu doon kàddu dénkaane, yan kàddu nga koy dénk ci li muy?
Waaw, lu ma koy wax rek mooy sama mbokk la, sama mbokk jullit la, sama mbokk la si diine, sama mbokk la si tarixa, sama mbokk la si sant, parce que Siisa laa sant.
Dëgg la.
Te ñun ci si yëpp benn lañ. Dama koy dégg mu ne sëtu buur la, man tamit sëtu buur laa.
Dëgg la.
Ku Alaaji Omar Ndaw di sa maam.
Wallaay dëgg la.
Maba Jaxu Ba di sa maam. Nga bokk si kër Seexu Alaaji, kër Seexul Islam Alaaji Ibrahima Ñas. Dëgg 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 buur nga.
Wallaay buur nga.
Waaw, dëgg dëgg buur nga. Mooy wax ne Sénégalais yi ñu ngi koy suivre, ñu ngi koy bàyyi xel. Na fexe moom mboolem kàddu boo xam ne mu ngi koy génneeti rek mu war a dem si nopp Sénégalais yi rek. Na ko xool xoolaat ko. Ñun suñu diine dañ ko defar ba mu rafet.
Wallahi.
Tey boo demee si réewu naar yi, ñun ñuy tukki xam nañ ci dara, da ngay gis yoo xam ne imaam la. Imaamatu la, dafay jiite di jàng alxuraan di neex di wax. Te terewul bu jullee ba pare mun naa dugg si dem jël kaas sàngaram naan, wala mu dem jëfandikoo jigéen. Te ñeneen ñi dañ koy xam, waaye terewul bu waxtu julli bu ne dañuy topp si gannaawam. Ñun nag suñu aada, suñu loolu si suñu diine, suñu mag ñi dañ ñu ko defaral ba rafetal ñu ko. Ba nga xam ne nit buñ la joxee yenn responsabilité si diine, buñ la déggee si dara sax, nit ñi seen fit dafay rëcc. Rawatina nag nga naan yaa ngi koy def wala ñu koy wax. Kon nañu xool lu ñuy wax bu baax a baax, parce que ay ndaw ñoo ñuy déglu.
Dëgg la.
Te wax yi ñuy wax si internet dafay des. Te suñu doom yaa ngi ñëw, suñu sët yaa ngi ñëw. Nañ fexe bu ñu ñëwee tamit fekk fi loo xam ne dañ ñoom da leen di jëriñ.
Dëgg la.
Comme ñun ñu nga xamante ne noonu la ñuy faral di dégloo ay waxtaan yu nekk si YouTube bi, muy ku mel ni Cheikh Mourchid Samba Diallo. Ku mel ni Baye Niass waxtaanam yaa ngi si muy YouTube bi. Ku mel ni ñeneen ak ñeneen ñoo mën a liim. Ay yoo xam ne ay borom xam-xam ne ñu ngi wax muy des si YouTube bi.
Dëgg la.
Cheikh Abdou Rafahi Mbacke. Dañuy déglu ay waxtaanam, parce que dañuy yokku. Ak ñeneen ñeneen ak ñeneen ñu mel noonu. Dañ leen di déglu pour jëriñoo si ñoom. Kon nañ fexe lépp loo xam ne ñu ngi ko fi bàyyi muy wax, na doon lu rafet.
Dëgg la.
Te doon loo xam ne bu ko nit ñi déggee tamit incha allah dina leen jëriñ daal. Ñu génn si yëfi caaxaan yi.
Macha allah mbokk yi, muy kàddu yu am solo yoo xamante ne rek nii laa koy waxee saa su ne, kilifa goo xamante ne la bu ñu ko dalalee nit ñi dañuy xaar kàddu yi nga xamante ne daf koy yëkkati, ndax it saa su yëkkatee kàddu rek mu doon njëriñ, muy Cheikh Abdoulaye Cissé, borom garab gi nga xamante ni nag moo yëngal réew mi. Tey nag ñu amoon mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax jàkkaarloog moom fii ci Sénégal Buzz 221. Xam naa ne du ñu ko téye lu yàgg ci li nga xamante ne moo di waxtaan bi. Maam Ali, li nga xamante ni moo ñu jotoon a dese ci temps jot na, dañuy tàggatoo rek bàyyee mbokk internet yi nga xamante ni ñoo ñuy waxtaan. Waaye Cheikh bi, laataa ñuy tëj li nga xamante ni moo di waxtaan bi, foog ñu ñëwaat encore ci li nga xamante ni moom la ñu dooree, muy ngëneel gi nga xamante ni indil nga ko askan bi, ku ne di ci jër ñu di ci gis boppam bu baax a baax a baax. Dama bëgg nga jël butéel bi waxaat ci bu baax a baax a baax li nga xamante ni moo ne ci bu ak njëriñ yi mu am.
Waaw, gaynde gi.
Waaw, gaynde gaa ngi nii de, man de dama kaa bëgg.
Ma ne ko si gaynde gi.
Ah.
Waa kii garab la boo xamante ne wax naa ñu ngi ko defaree fii si réew mi. Te ñu ngi ko defaree ay billets yoo xamante ne ay billets naturel, amul benn effet secondaire. Garab gu set la, bu sell la. Ñuy jokkoo ak ay borom xam-xam yu ñu ràññee si wàllu fajam cosaan ak aada. Garab gi dafay régler suukar. Foofu sax lu ma si wax mooy bépp garabu ngóora bu baax bu doom te góor di ko jël, garab boobu dafay régler waale suukar.
Sa suukar day wàcc.
Sa suukar day wàcc. Parce que suukar bu bëri bokk na si liy néewal kàttanu góor. Moo tax bépp garab boo xamante ne garabu ngóora la bu baax, dafay régler waale suukar. Loolu xam-xam la. Te borom xam-xam yu may seetaan kenn du ko dindi.
Dëgg la.
Garab gi dafay lekkaloo góor. Dafay may góor kàttan. Bu fekkee da nga doon am jafe-jafe tamit sa lu ngay lekk bañ a rees, boo koy jël lu ngay lekk dafay rees. Te incha allah rabbi boo dee émérite moo la sonaloon di nga tàqali ko ak moom. Moo xam mi ndoxu siti. Ba pare daf lay yokk kàttan gu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ba nga xamante ne sax soxna moom dootuñ leen jotee si kaw lal bi ndax mënuloo ma dara.
Mënuloo ko dara.
Déedéet. Sëy yi tas bëri na ndax loolu. Waaye nag avec ñun rek.
Solution baa ngi.
Solution baa ngi nii.
Macha allah, yan kàddu ngay tàggatoo rek ak ñi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel ci waxtaan bi?
Waaw, tàggatoo boo xamante ne ni bu dul tàggatoo la. Di wax ne kontaan nañ ci dalal bi ngeen ñu dalal. Parce que garab gi rek moo publicité boppam.
Wallaay, publicité na boppam.
Parce que da nga koy jox nit mu jël ko. Kooku dem wax ko nit, kooku dem wax ko nit, noonu lañ koy gën a jaayee sax par rapport ak nii.
Ak nii.
Waaye dafa jot nag.
Waaw, ñu fësal.
Ñu fësal ko, wax wane ne am na lu baax.
Dëgg la.
Am na loo xamante ne ñëw na si réew mi te nekk fi gan, nit ñi xam nañ ko.
Nit ñi xam nañ ko bu baax.
Kon ñu ngi nuyu Sénégalais yëpp, di ndokkeel ñëpp, di ñaanal Yàlla ñëpp wér, ñëpp am maanaam tawféex, ñëpp am sutura.
Amin.
Yàlla guddal fani, def si réew mi xéwal ak barke. Bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, barke alquran. Ñu dëng Yàlla jubal leen, ñu jub Yàlla saxal leen si barke alquran, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ci barke alquran, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maam Ali, muy Cheikh Abdoulaye Cissé, borom garab gi yëngal réew mi, tey la ñu amoon ak moom jotaay. Ba tey rek yéen ñi nga xamante ne yéen a bëgg a jokkoo ak moom, numéro téléphone yaa ngi noonu foofu ci suuf écran bi. Di kontaan bu baax a baax a baax a baax ci jàkkaarloo ak moom. Mbokk yi, di leen jox di daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.